18 Safar, màggal gu mag gi.
Safar la nit di raweg maasam ku yewwu te xam ciw gàmmu lay door di waajal màggalug Tuuba.
Màggal nag sëñ bi nee na dénk na ko taalib yëpp ñu bàyyi ko xel. Tegu ko woon nag ci kon ñu ñëw Touba, waaye li Sëriñ Saliou waxoon ne màggal ki ko jëkk a woote mooy Sëriñ Fallu. Mu mel ni tey ba màggal bi sosoog léegi deesu ko defee fenn fu dul ci Touba. Barkeb Sëriñ Fallu ak muy ak cëram ci xamoon ni sëñ Modou Moussa nekkoon na fi, waaye teewul ñuy doxal màggal bi mu dee ak cëram itam bi mu dikkee woote ko, gis ngeen ni màggal gi mel. Waaye sëriñ bi moo wax ni sama bis bii su dikkee nga wuutale ko bis boo bu démb ba, bisu démb ba wuutale ko bisu suba bi. Kon dëkk bis bi ci dëkk digg bi moo la gënal bi jàll, moo la gënal bii ñëw suba. Nga xam ne sama bis ba nga bàyyi xel nga mel noonu. Sëriñ Touba nee na soo defee loolu ba noppi waatal ne lu ma am ci Yàlla mag yow a koy bokk. Sëñ bee ko waxaloon boppam, nee na sama bis bi bu dikkee nga warale ko bisu démb ba, warale ko bis bi ñëw suba, ngir teral sama bis boobu am nangu ko. Lu ma am ci Yàlla bu bare maa yow a koy bokk, soo jàppee ni néew naat maa yow a koy bokk. Te yaakaar naa ne ku ne xam na ne ku mu ëppalewul ëppale ko. Kon nag bis baa ngi noonu, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon na waajal bis bi. Waxoon naa ci biir wàccaayu màggal ni sunu tegtalukaay bii te nekkam noonu ba léegi te jógewu fi, muy Serigne Saliou. Bi mu daan nekk ci daara, bu weeru safar teroo soo ko jubee day wax ni su fekkee yitte moo la tax a jóg, doo xam ni booy wax doo ci tudd màggal bi, booy boo booy egg bul wax, mënatuma dégg lu dul màggal bi fépp ñu jàll. Loolu kon tegtalukaay la ci. Dafa waxee ni màggal bi bu doon ñëw te fekkuma ci ak jekk, kon danaa jaay lu ma am muy kër gi ma dëkkee wala leneen dugal ko ci biir màggal bi. Waaye teraangay Sëñ Tuubaa ji tax na daanu mën a doxal màggal gi te duñu yàgg foofu. Kon wane jàngale na ni màggal gi mooy bis boo xamante ni dafa dara dañuy mënul.
18 Safar, màggal gu mag gi.